En direct fii ci penku marché central bu Kaffrine, are jàkkaarloog are bis Ndoukoumane, place Baba Galle Ba. Bu 18h jotee da ngeen ñu mën a déglu ci Kaffrine FM 88.5, da ngeen ñu mën a suivre tam ci Baye Wilane TV. Wax na ne qul waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ne a unabbiukum, ma ndax duma leen solo bi xayrin ci lu gën min daalikum ci li ma leen tuddaloon, te mooy bànneexi àddina ak ay jigéen ak i doom ak alal ju bari ju ñuy dajale ak i jur ak i mbay. Du ngeen ñëw ma wax leen lu ko gën? Ma loola kon lu muy doon? Loola mooy aljanna. Moo tax gis nga bëgg-bëggam nit, kenn ku nekk la sës ci yow loola moo lay yiir, loola moo lay muur. Kenn ku nekk la sës ci yow moo lay muur. Am na koo xam ne coow li muy bëri bëri alal rek lay gis, leneen lu ne ci àddina nit ñi di ko xëccoo yoonam nekku ca, ndax li sës ci yow moo lay yiir ba doo gis ya ca des. Am na koo xam ne alal itteelu ko, waaye mbooloo mu ko topp nag jaral na ko lu ne. Moom bu amutoon alal itte mbooloo topp ko rek moom xolam sedd na. Am na koo xam ne jigéen ñi la soxla, bu ko amee rek xolam sedd na. Am na koo xam ne ak palte ñu ne ko yow yaa nangam, yaa jiite nangam, loolaa ko yiir. Kon kenn ku nekk la sës ci yow moo la yiir ba tax la ca des dootoo ko gis. Yooyu yëpp nag am na ñoo xam ne kenn ku nekk am naa wàll wum ci laal. Yàlla ne ak yooyu nag li ko nit ñi di yëkkati li muy foor foor, kaay leen ma wax leen lu ko gën. Loola lu muy war a doon, jannatin ay aljanna lay doon, jannaatun ay aljanna yoo xam ne tajri dana daw min taxtiha ci ronam al anhaaru ñeenti sew ndey, xaalidina ñëway sax fiyaa ci aljanna ya. Loola de moo gën li ñuy xëccoo. Ndax bu dee xubbu shahawaat mi ne nisaa yi buy jigéen, jigéen xuurul ayni lim ba àppuut kenn ku nekk lam cay am, te ñooñaa gën a rafet, te lépp luy sikk si jigéen nekkut ca ñoom. Kon loola moo gën jigéen ñi fii. Bu fekkee ay doom la, foofa soo demee da nga fa am ay gone wildaanun muxalladuuna, ay gone yoo xamante ne ñi nga xam dañoo bëgg xale, xale yi dañ leen di wër rek ñi foog ñoom, loola am na aljanna. Naka noonu bu dee alal ji, loo ñuy defee alal, lépp loo xam ne nit bu amoon alal ci la koy def, soo demee foofa dañ la koy may gratuite. Ba pare nag leneen nekk ci nag mooy sax fa ba faaw te doo fa jógee. Loolu nag moom amut fenn ci àddina. Lu xéewal rëy rëy ci àddina dana mas a jeex. Loola kon moo tax mu ne moo gën. Wa azwaajun ak i soxna mutaharatun yoo xam ne dañuy laab ba set wecc ci lépp luy salte, duñ gis aaday weer, waaye it nag lépp loo xamante ne day nëxal ab sëy amut fa ñoom. Duñ mer, duñ xuloo, duñ xeex. Wa ridwaanun ak ngërmaande nag minallahi tukkee fa Yàlla, te loola nag moo ëpp aljanna sax. Mboolem ak aljanna, mboolem xéewal ya fa nekk, aljanna li muy neex neex, ngërmaandel Yàlla moo ko dàq. Moo tax mu ne dañuy toog, Yàlla daal di oo waa aljanna ne leen ma ndax gërëm ngeen? Ñu ne ko mënuñu def ba duñ gërëm. Ba gaa yi di jaar siraat ñëpp jàqoon nañ ñun ñu jàll, nga diisal suñuy balaas, jàllale ñu siraat, dugal ñu aljanna, mankileetuñ dara. Kon kay xam nga ne gërëm nañ. Mu ne dama leen a bëgg a jox loo xam ne nag moo gën loolu yëpp, moo ko dàq. Ñu ne ko loola kon lu muy doon, lu dàq aljanna lan la? Mu ne gërëm naa leen te dootuma leen mere. Ñi gën a kontaan nag. Loolu moo tax wàllu yi sufiyanke yi ñoom dañuy wax ne danañuy ñaan Yàlla dem aljanna, waaye la leen gën a itteel ci aljanna du lekk yañ fay lekk, du naan yañ fay naan, waaye la nga xamante ne soppe Yàlla yi ñoo fa dajee ñoom, loolaa tax aljanna neex leen. Danañuy muslu Yàlla safara. Safara métti na de, dëgg la de, waaye nag ñoom la tax ñuy muslu Yàlla safara di ko ragal, la leen tax di muslu dëgg-dëgg mooy la fa noonu Yàlla yi nekk, ñi Yàlla mere la fa dajale, te ñoom bëgguñ Yàlla mere leen. Kon nee na ngërmandel Yàlla moo ëpp aljanna. Wallahu Yàlla basirun aji gis la bil ibaadi ci jaami, te xam na la ñuy def. Alladina ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax naan rabbana borom suñu, innana naka ñun aman naa gëm nañ, faghfir lana kon Yàlla nag ñu jéggal zunubana suñuy bàkkaar, wa qinaa Yàlla nag ñu fegal azaban naari mbugalam safara. Ñooñu ñuy dem aljanna ñan la ba tey? Assaabiriina, wala boo nga ne maa ngi tagg assaabiriina muñkat ya. Muñ ñetti degré la. Muñ nattu yi, su nattu dalee Nit mu muñ ko. Mu ne képp ku ko def, yëkkatil nañ la 300 daraja, te diggante daraja bu nekk ak moroom ma toll na ni diggante asamaan ak suuf. Ñaareelu degré ci muñ mooy muñ ba topp Yàlla, ndax bëri na loo xamante ne topp Yàlla goo xam ne féeg muñoo doo ko mën a def. Yàlla santaane na koor, ku muñut xiif doo mën a woor. Googu muñ nag, nee na ku ko def, Yàlla yëkkatil na la 600 daraja, diggante daraja nekk ak moroom ma toll na ne diggante asamaan ak suuf. Ñetteelu degré bi ci muñ nag mooy muñ ba doo mooy Yàlla. Nee na boobu moom ku ko def diggante, ndax am na façon mooy Yàlla goo xam ne soo muñut rek da nga ko def. Ka fexe ba naanut sàngara, kumpa ga, sallallahu alayhi wa sallam, kumpa naan sàngara ga moo ngi koy bëgg a rey, waaye nag comme Yàlla tere na ko mu muñ ko. Loola moo tax ba ku ko def, mu ne dana la yëkkatil 900 daraja, diggante daraja bu nekk ak moroom ma toll na ni diggante asamaan ak suuf. Kon mbir daal nit mu muñ ko, boobu mooy muñ gi gën a suufe. Muñ gi ci digg bi mooy muñ ba topp Yàlla, muñ gi gën a kawe nag mooy muñ ba doo mooy Yàlla. Wa saadiqiina, ak way dëggu yi, ñi nga xamante ne la ñuy wax dañ koo gëm. Wal qaanitiina, ak way topp Yàlla yi. Wal munfiqiina, ak way feere yi di saraxe. Wal mustaghfiriina, ak way jéggalu yi, bil asxaari, ca njël. Ñi nga xam ne dañuy jéggalu ca njël. Loolu moo tax Abdullah ibn Umar da daan wax bëkk néeg bi mu daan nekkat, bu guddi jotaan day naafila rek, bu jullee ba mu yàgg mu ne ko njël jot na, mu ne ko jotagul de. Su naafila ba mu yàgg ne ko ndax njël jot na, mu ne waaw rek, mu arrêté naafila gi, toog nag di wax astaghfirullah ba bët set, ndax dafa bëgg bokk ci li Yàlla wax ne ñii ma wax ne melokaan yi lañ mel, mooy ñii muñ te dëggu, tey topp Yàlla, tey joxe seen alal ci yoonu Yàlla, tey jéggalu Yàlla bu njël jotee. Moo tax kon moom bu njël jotaan dafay jéggalu Yàlla. Lu tax nag foofa Yàlla def fa mbir ma? Parce que foofa lay nelaw gën a neexee. Yàlla def fa secret boobu ne ku fay jéggalu Yàlla daf lay baal. Mu ne képp ku melokaanoo nag, ku melokaanoo ci benn ci melokaan yi ñu fi tudd nii rek, na jàpp ne nit ku baax la. Bokk na ca muñ la wax, dëggu, topp Yàlla, joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak jéggulu bu njël jotee. Boo ci def rek bokk nga ci saalixiin yi, ñu baax yi. Bokk ba tey bokk na ci li tax lim wax ne bu njël jotee, secret bu mag moo ne foofu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñ toogee ba guddi gi, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaar yi jàll na, mu des benn. Mu ne Yàlla day wàcc ba ci asamaan si sës nii, di woote nag naan kuy woñaan ma may la, kuy jéggalu ma jéggal la. Loolu moo tax secret yu bari foofu la nekk. Wàcc googu nag jubluwu ci wàcc ak place, ndax Yàlla du ne dafa am place wàcc ci beneen place. Place du ko ëmb, jamono ëmb ko. Wante buñ ne affaire bi wàcc na, benn waay bu fi demoon jëndi ceeb ca marché ba, bu ñëwee ne ceeb wàcc na, xam nañ lim jublu ci ceeb wàcc na, mooy prix bi ñu ko doon jëndee léegi mën nga koo am prix bu bokkut ak boobu. Loolu lañ jublu ci wàcc gi. Kon loolu moo tax ba secret bi foofu la gën a yokkoo. Shahidallahu, waaye na loolu shahidallahu, Yàlla seede na ne annahu naka li am te am laa ilaaha amul benn buur illaa huwa bu ko mooy. Yàlla seede na loolu. Wal malaikatu, malaaka yi it seede nañ loolu. Wa ulul ilmi, borom xam-xam yi it seede nañ loolu. Loolu li tax nag aaya boobu wàcc mooy bi yahudi laajee yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg seede, nga wax ñu seede bi gën a rëy ci alquran, ban seede la? Mu ne leen seede bi gën a rëy ci alquran mooy ne Yàlla kenn la, te Yàllaa ko seede, malaaka yi seede ko, borom xam-xam yi seede ko. Qaa'iman, muy taxaw, bil qist, ci maandu. Laa ilaaha, amul benn buur, illaa huwa, bu ko moy. Al azizu, mooy aji not ci nguuram, alxakimu, mooy aji xereñ. Inna diina, naka diine jëñ gërëm, indallahi, fa Yàlla, al islaamu, mooy lislaam. Lislaam daal mooy diine Yàlla. Kum neex nag nga woote diine ju la neex, loolu yoonu kenn nekku ci, waaye inna diina indallahi al islaam.
La ko dalee ca ba jamono sosoo ba ba jamonoy jeex. Kon diine moom mooy lislaam. Ma ne kum neex nga woote lu la neex, waaye bu fekkente ne làmb dafa am, supporter yëpp bu leen neexoon ñi dengaaroo ne daan na ko, daan na ko. Waaye nag yow miy bëre jarut nga déglu, ngay déglu seeni wax ñoom de. Ñoom yuuxu yañ yuuxu naan daane nga, du tax mukk nga jël ab drapeau. Bu fekkente ne dañuy football, supporter yëpp bu leen neexee ñi dengaaroo yuuxoo ne bii la, bii la, waaye waxi supporter yooyu jarut nga di ci baase de, du tax nga yóbbu coupe de. Am na koo xamante ne kooku rek mooy wax ne bii la rek mu door a baax, mooy arbitre bi. Yàlla nag mooy arbitre bi, moo wax ne diine fa Yàlla mooy lislaam. Kon mooy diine jëm gërëm. Wa maxtalafa, wuute wut ci laaye jooju. Laaye jooju ñu toll dafa am benn xikaay bu am solo boo xam ne nettali nañ ko ci, te ñu ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Waa'il ibn Abdullah ibn Mas'ud. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp ku jàng laaya jooju, shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Nee na laaya jooju képp ku ko jàng daal dina Yàlla lii ab dénkaane la boo xam ne dénk naa la ko ba yowmal qiyaam. Mu ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dañuy dégg aji woote juy woote rek, daal di ne Yàlla, bu ko defee Yàlla ne ah, sama jaam diw sàngam kat am na lu ma dénkoon, te man nag képp kuy delloo dénkaane maa ci gën a yey. Sama jaam diw sàngam dénkoon na ma dara, dugalal leen ma ko aljanna. Mu ne laay jooju moo lay dugal aljanna. Mu ne Ghalib ibnu Qaxtaan nee na dafa tukki woon, ba mu demee mu dal ci ku ñuy wax al Amash. Biñ toogee ba heure jamono bu ne nag dafa daan dem di waxtaani. Benn bés nag mu ne day dem tàggu ko parce que day continuer tukkeem ma. Mu ñëw boori njël fekk ko muy naafile di jàng di wax laaya jooju naan shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Daan ne ko lii ab dénkaane la fi yow, yow sama borom. Nee na booba la wax ci xelam moom Ghalib ibnu Qaxtaan ne kii de ñàkkul ne laaya ji am na lum ci dégg. Bi mu paree mu ne ko nag bañ jullee suba ba pare, mu ne ko man de damaa ñëwoon pour tàggu si la, waaye damaa dégg nga jàng benn laaya ba pare ne Yàlla dénk naa la ko, ma ne xëy na dafa am loo ci dégg. Mu ne ko yow kon laaya jooju déggoo ci dara? Mu ne ko ah déedéet, dégguma ci dara de. Mu ne ko man nag mënuma la ko waxal fii ak at. Mu ne ko jàppal tey la lan? Bu doon ci ñun ñii la kat dañ naan ah tey de la 20, tey la 17 ci weeru avril 2022. Mu ne ko jàppal bindal loolu, maa ngi toog fii di la xaar ba at mi mat. Léegi tukki moom doon tukki fomm na ko, commerce moom doon def ak liggéey ba yëpp arrêté na ko, toog rek di xaar pour at mi mat. Ba mu toogee ba at mi mat, mu ne ko sëñ bi ah tey de la mat at ba nga ma waxee ne nag danga ma waxal laaye ji secret bi ci nekk, daaw la woon de ci heure bii ci bés bii, at mi mat na, naka la nag? Mu ne booba nag la ko wax ne ko Abdullah ibnu Mas'ud nettalil aaya boobu nga xam ne ci ibnu Mas'ud lañ ko jëlee, ne képp ku ko jàng dénk ko Yàlla, bu yowmal xiyaamee aji woote dana woote ne sama jaam sàngam dénkoon na ma ab dénkaane, te man maa gën a yeyoo ci delloo dénkaane, sama jaam boobu dugalal leen ma ko aljanna. Waaye xam naa kooku it day fonk na xam-xam de. Atam Yàlla nga toog di xaar sa liggéey yëpp nga arrêté ko ngir benn masala, moo taxit nag fokk mu jëriñ ko. Jamono dem nag ba nga xam ne lépp a yomb, yomb gi daal xale yi wax dafa law ci lu ne. Li nga xamante ne boo daan tukki di dem Makka wala ngay dem Dakar rek, coono bi nga ci daan daj ak léegi coono boobu ni mu wàññeekoo, dañ koo dawal ba dawal ko ci lu ne. Ba ci wàllu sàkku hinu xam-xam bi sax dañoo fexe ba nu mu gën a yombee rek jàpp nañ ne noona la. Kon loolu mooy secret la ci laay jooju. Nee na nag wa maxtalafa uutewut alladina ñi nga xam ne uutul kitaaba joxe foon na leen téere, illa min baadi ma jaahum, lu dul gannaaw bu leen ñëwalee al ilmu xam-xam, ñu xam ne lii mooy diiney dëgg ji, kii mooy yonent bi ñu doon wax, waaye tawxiid bii ñuy oote mooy dëgg. Gannaaw buñ ko xamee ba pare, Lañ door a weddi, weddi ga nag dara yóbbeewu leen ko lu mooy baxyan lu dul kañaan baynahum seen diggante. Wa man yakfur, waaye ku weddi bi ayaati laahi ci alquraan Yàlla ji, fa inna Allaha naka Yàlla sariul xisaabi, ku gaaw nu muy réglé la. Fa in xaajuuka, buñ dàgga sante ak yow, xuloo ak yow ñoom yéefar yi, weddi li nga indi, fa qul, na nga wax ne aslamtu wajhiya, man de jébbal naa sama jëmm lillaahi ngir Yàlla. Wa man ittabaani, ki ma toppit nag de jébbal na cëlmaayam Yàlla, jébbal na jëmmam Yàlla. Wa qul, waxal lilladina, ñeel ñi nga xam ne utul kitaaba, joxe foon na leen téere, wal ummiyiina, ak ummi yi mooy ñi nga xam ne jànguñ, arab yi jàngut. Na nga leen laaj ne leen a aslamtum, ndax nangu ngeen dugg ci lislaam, wala boog a aslamtum, dugg leen ci lislaam. Fa in aslamu, buñ duggee ci lislaam, faqad ihtadaw, jub nañ. Waaye wa in tawallaw, buñ dëddoo woon gannaaw lislaam, fa innama alayka, warula albalaaxu, lu dul jotal. Wallahu, Yàlla, basirun, aji gis la, bil ibaadi, ci jaami, te dana leen fay la ñuy jëf. Yow bu fi nekk di xuloo, yow daal comme message bi jàllale nga ko, yow génn nga ci. Loolu laay la joo xamante ne balaa xare di am, façon laay yooyu bëri na trop bu mu wàccee ci alquran. Inna alladina, naka ñi nga xam ne yakfuruuna, dañuy weddi, bi ayaati laay, ci ayaati Yàlla yi, wa yaqtuluuna, ñiy rey, annabiyina, yonent yi, bi xeyri xaqin, ci lu dul dëgg. Léegi nag rey ab yonent nan lay doxee dëgg? Waxoon nañ ko fi keroog ne rey yonent ci lu dul dëgg, rey moom ku ko def rek, ab yonent ku ko rey rek moom mënoo koo rey ci dëgg. Waaye nag waxoon nañ ci ñaari firi, bu ngeen koy fàttaliku. Benn bi dañoo waxoon ne rey ci lu dul dëgg, tooñ fa la mën a yem, far nga def ko ab yonent nag. Wax ji dafa mel ni loolu dëgg la bëgg a wax. Rey nit mën naa doon ci dëgg, waaye rey nit it mën naa doon ci lu dul dëgg. Nga rey nit nag ci lu dul dëgg, ni mu garaawee, far ka nga rey di yonent, mooy yaqtuluuna nabiyina bi xeyri xaqin. Waaye waxoon nañ fi keroog itam ne sëñ bi dana daan wax ne boo toogee rek sa xel daj lu baax loo war a def, loolu dafa mel ni ab yonent la bu la Yàlla yónnee. Du yonent jëmm, waaye yonent la ci maanaa. Mu ne nag su fekkee jëlale nga defoo lu baax loola, rey nga ab yonent. Su fekkee góorgóorlu nga ba def ko, kon dundal nga yonent booba. Wala nga toog rek sa xel daj lu bon loo xam ne war nga koo ba, yaa ngi ko bëggoon a def te nga war te nga far ko ba, su boobaa dundal nga ab yonent. Su fekkee nag jëlale nga ba def ko, kooka rey nga ab yonent. Kon ñi nga xam ne dañuy rey yonent yi ci lu dul dëgg, wa yaqtuluuna, teyit yemuñ ca loola, ñiy rey alladina, ñi nga xam ne ya'muruna, dañuy digle, bil qist, ci maandute, minan naasi, ci nit ñi. Te loolu ñu ne mu ngi wàcc ci ay yahud yoo xam ne dafa am bés lu mat 43 yonent ñu rey leen. Fekk amoon na fa 170 borom xam-xam doon leen waar, ñu reyaale leen ca. Mu ne loolu lay nettali ne ñi rey yonent yi di reyaale ñiy digle lu baax. Fa bashirum, nang leen xamal, bi azabin, ci duma, alimin, yu métti. Ulaayika, ñooñu, alladina, mooy ñi nga xam ne xabitat, perte na, amaaluhum, seeni jëf, seen jëf yëpp yàqu na, lu baax lañ doon def. Kon daan nañ def lu baax, waaye biñ defee mbon googu nag moo tax jëf jën jëfoon yëpp yàqu na. Fi dunya, ci àddina, wal axirati, ci ak ci àllaaxira. Wa maa lahum, déet di leen ñeel, min naasirina, aji way dimbale de. Kenn du mën a taxaw keroog fexe ba Yàlla du leen mbugal, ndax liñ def moo toll noonu. Yàlla rek moo leen mën a baxal. Bàyyi na loolu. Alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi. Li ko tax a wàcc mooy dafa am ñaar ñoo xam ne ay yahud lañ, dañoo dem njaaloo. Biñ njaalooyee nag, te seen téere ba la ca nekkoon mooy kilifa gu njaaloo dañ koy sànni xeer ba mu dee. Loolu moo nekkoon ci Tawraat. Léegi nag ñu ne waaye comme ñi ay kilifa lañ, ñoom soppi nañ atteb Tawraat. Ñu ne léegi bu fekkee ki njaaloo nitu ordinaire la, kooku moom dañ koy jam. Waaye bu fekkee nag kilifa la, kooku su boobaa dañ koy caw. Waaye ñii seen ak kilifteef àgg na foo xam ne sax di leen caw loolu bokkut ci ormal leen, bokkut ci suturaal leen. Ñu ne balaa ñoo dugg ci àtte boobu, est-ce que duñ dem ci Muhammad laaj ko ba xam ndax diine moom mën naa àtte lu gën a oyof liñ nar? Ñu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñ ñaari kilifa yi de dañoo njaaloo, ñu doon laaj lu loo ci àtte. Mu ne dañ leen di jam te seen téere bi yéen looloo ci nekk. Ñu ne ko ah déedéet, mënoo xam sa téere bi kay gën ñoo xam suñ téere bi. Yow kay waxal li sa alquran wax, waaye ñun suñ téere bi liñ mu wax ñun ñoo la ko gën a xam. Mu ne leen li ma leen wax loolu moo ne ca téere ba, te bu ngeen ko weddee dem leen indi ko ngeen jàng ko. Gaa yi dem indi Tawraat teg, comme moom ferut ijji, waa ji jàng ba àgg ci fi nga xam ne foofu lañ wax ne foofu lañ waxee affaire yi jam, waa ji teg baaraamam ca baat ba.
Daal di jàng continuer. Waaye booba fekk Abdullah ibn Salaam ma nga fa, ne ko yëkkatil sa baaraam bi, baat boobu nga teg sa baaraam bi, jàngal li nekk foofu. Mu jàng ko, muy ne dañ leen a war a jam. Booba la yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di jëfandikoo àtte boobu. Moom la Yàlla nettali ne alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina, ci ñi nga xam ne uutu joxee foon na leen nasiban ab cër minal kitaabi, ci téere bi. Waaw, yud'awna, ñi di leen woo, ila kitaabillahi, jëm ci téereb Yàlla ba te mooy alquran, li yaxkuma, ngir na mu atte, baynahum, seen diggante. Su ma yatawallaa, topp dëddu, fariqan ab fariqun, ab kuréel, minhum, ci ñoom, wahum, te ñoom, mu'riduuna, way joxe gannaaw lañ. Seetluwu leen xanaa ñooñu nga xam ne amoon nañ ab cër ci téere bi, te mooy Yàlla wàcce woon na ci ñoom Tawraat, ñi daan atte woo téere booba, dem ba mu yàgg ñi bàyyi ko fa, dem ci ñëw ci alquran, ne na leen alquran atte, ba alquran atte ñi bëgg a wanewaat gannaaw. Daalika, loolu nag li tax mooy bi annahum, ne ñoom, qaalu, dañoo wax ne lan tamassana naaru, safara duñu laal, illaa ayyaaman, lu dul ay fan, maadudaati, ni ñu lim. Ñoom loolu lañu wax, ñu ne daal seen maam ya ba yonent Yàlla Muusa tukkee bàyyi leen fa, dañoo jaamoon aw yëkk, comme niñ ko jànge woon ci suratul Baqara. Jaamu nañ yëkk walu mat 40 fan. Ñu ne nag ñoom 40 fan yooyu rek, buñ demee bay dugg safara, 40 fan yooyu rek la ñuy am safara, daal di génnaat, ndax seen bàkkaar yépp ci 40 fan yooyu la tënku. Waxoon naa leen keroog ne leen 40 fan yooyu, wax jooju xel moo ko nanguwut, ndax su fekkee ne kenn ku nekk diir bi nga tooñee, diir boobu lañ lay mbugal, konoon yëf yi dana woyof de. Nee naa la woon keroog sàcc bi genn guddi ci la sàcc, ñu jàpp ko tëj ko ay ati at. Lu tere woon ñu ne genn guddi ci la sàcc, kon benn genn guddi lañ koy tëj te bàyyi ko mu dem. Kon liñ wax noonu ñoom amut enuwut maanaa. Buñ demoon sax ba nangul leen ko, safara moom waxuma la def fa 40 fan, waaye ñu àtte ba ne diw safara la jëm rek, tiitaange jooju ak gàcce googu mbugal la moo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Konoon duñ doon mébétan naan 40 at di ko tiitaroo de. Te nag sax alquran nee na wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduuna. Benn bés ca sa boroom moo tolloo ak 40 at, ke moo tolloo ak 1000 at. Kon bu fekkee benn bés bu ne 1000 at la, kon foofa ku fa am 40 fan ay dal na la di. Kon nee na ñoom daal safara du ñu laal lu dul ay fan yuñ lim. Wa garrahum, mu wor leen, fii diinim, ci seen diine ja, maa kaanu, lañ nekkoon, yaftaroona, di ko duudal. Nee na lañ doon sos yépp këpp na ci seen kaw. Wa garrahum fii diini maa kaanu yaftaroona nag, Baay wax na foofu ne loolu it kat jullit bi na ci natt boppam, mooy di wax ci diine loo xam ne gëmuloo ko. Su boobaa loolu it mën naa dal waaja de. Mu ne parce que mébét mooy bëgg lu baax te jéemoo ca dara, bokkut ak rafet njort. Rafet njort moom da ngay def li nga war a def ba pare te jàpp ne Yàlla nag mën naa am mu yërëm la, waaye def nga li nga war a def, moytu nga. Su boobaa loolu mooy rajaaw. Wante li yàllay tere baxoo ci dara, li yàllay digle defoo ci dara ba pare te ne Yàlla ku baax la, mu ne loolu tuddatul rafet njortu, wante loolu mébét lay tudd. Moo tax mu ne woon dafa am benn waajoo xamante ne dafa dugg safara, nekk fa diir bu yàgg yàgg, ñi dégg ci biir safara sa yaa xannaanu yaa mannaanu yaa zal jalaali wal ikraam, mu ngi koy répété rek. Malaaka yi ne ah déet, baat yooyu moom ci biir safara itam nag. Léegi Yàlla ne leen génne leen borom. Bañ ko génnee taxawal ko ci kanam Yàlla, boobu fekk lakk na ba ñuul kukk, ba mel ni comme këriñ. Mu ne Yàlla ne waaw, léegi nañ ko xisaabaat. Biñ ko xisaabaatee rek la ko gis ne daal dëgg-dëgg liñ seen xisaaboon njuumte amu ci, safara la war a dem. Yàlla ne waaw, comme noonu la, dafa war a dugg safara, delloo ji leen ko safara. Mu ne bañ déparé jëm safara nag, muy geestoo rek ndeyjoor ak càmmooñ. Yàlla wax malaaka yi ne leen waa delloo leen, indiwaatal leen ko ñuy waxtaan. Ba mu ñëwee Yàlla laaj ko ne ko lu tax ngay geestoo sa geestoo yu métti yi nii? Mu ne ko yow sama boroom, maa ngi la doon mooy ci àdduna te man sama yaakaar jeexutoon. Nga xisaab ma ba wóor ma ne safara la war a dem, waaye taxut sama yaakaar jeex ci yow. Nga dugal ma safara ma nekk fa, taxut sama yaakaar jeex. Nga génnewaat ma di ma réglewaat, ba léegi maa ngi am yaakaar. Ba nga demee ba gis ne dëgg-dëgg damaa yooyee safara nga di ma delloo, ba léegi sama yaakaar jeexut de. Mu ne Yàlla ne bàyyi leen ko, dem leen yóbbu ko aljanna.
Bàyyi na loolu. Fa kayfa, naka lay demee, ida jamaanaahum, bu ñu leen dajalee, li yawmin, ci bés boo xam ne laa rayba, déet sikki sàkka, fii ci bés ba, te mooy yowmal qiyaam. Wa wufiyat, mataleef, kullu nafsin, ñeel bépp bakkan, maa kasabat, lam fàgg woon, wum te ñoom laa yuzlamuuna, duñ leen tooñ ba wàññi leen jëf ju baax juñ defoon wala ñu yokkal leen lu bon luñ defut. Bàyyi na loolu. Qul allahuma malikal mulki, nee na laaya ji mu ngi wàcc keroog xandaq. Xandaq mooy benn xare la boo xam ne yéefari Màkka dañoo waxtaan ak ñeneen ñoo xamante ne ay yahud lañoo, ñeneen ñoo xamante ne dañoo weddi lislaam, bokkuñ sax ci Quraysh. Ñu ne daal mbiram Muhammad mi buñ ko seetaanee kenn xamut fu muy àkkee ji. Buñ yeboo daal ñi sot ko rek benn yoon, fala fala ko, faagaagal ko, rey ko moom ak ñi mu àndat yépp, affaire bi jeex benn yoon. Buñ ko defut kenn xamut fu muy àkkee ji. Ñu d'accord nag daal di daanaka bett yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy ñëw bañ xam ne soldaar su toll noonu ñu ngi ñëw. Booba ñoom amuñ luñ leen dékkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di oote conseil de guerre, laaj xalaat nan la ñuy def. Kenn ku nekk wax sa xalaat ba mu yàgg. Salman al Farisi ko moom ko amoon expérience la, ndax dafa dund ci ay réew yu bari te wuute. Mu ne ko lii de ñun bu xewaan nañ daan def mooy armée bu la ëpp doole song la, dañuy gas pax mu yaatu rek wërale ko dëkk bi. Léegi pax mi dana yaatu yaatu goo xam ne fas mënu koo tëb, ku ci daanu dootoo mën a génn. Ñoom bu ñëwoon di def ay pexe sax pour war a sakk pax mi, jamono jooju da nga leen fa mën a fekk jekku leen, kenn du jege pax mi, ku ko jege da nga ko jekku. Ñu daan nekk kon nag nañ leen gas. Ñu commencé séddoo nag, ñenn ñu nekk groupe bu nekk ñu daggal leen ne leen diggante bi yéen a koy gas, kàmb goo xam ne guddaay bi nii lay toll, yaatuwaay bi nii lay toll. Ñi gas nag ba àgg ci digg boo xam ne dafa am ay xeer yu dëgër, ñi nekk ca xeer yooyu nag yëf yi të ba mu yàgg ñi oo yonent ne ko ah am nañ problème de, xeer wii de moom gas ko moom mbooleem jëfandukaay buñ doon jëfandikoo rek buñ ko ci dóoree damm na, lii moom lu ciy pexe. Nee nañ booba la ñëw rek daal dina jox leen ma benn pikk. Biñ ko joxee pikk bi, bi mu xàccee dóor safara génn, mu ne allahu akbar, daal di ne wan nañ ma ba ca nguur ak Kisra gi ne ci sama nguur gi lay bokk. Yéefar yaa ngi ci beneen côté bi di dégg wax ji di. Mu ne bi mu dóoraatee yoonu ñaareel gis na ba Sanaa ul Yaman ne loolu ci nguuram lay bokk. Bi mu dóoraatee yoonu ñetteel safara si tàkk leer na ba ca Kisra gis na ne loolu yëpp ci réewam lay bokk, ci nguuram lay bokk. Yéefar yi ne mu ngoog yu façon yi rek la leen di ràngatee di leen dofloo. Defe nga ne moos kuñ wër yaa ngi jàq ba mënoo amoo fooy jaar ba dem ngay gasi pax pour foo rawee ngay wax ay affaire yi naan sama nguur gi dana àgg fii ak fële. Te booba nguur yi muy wax xel xalaatu ko woon, ndax yooyu ñoo doon réew yi gënoon a am doole ci àddina booba, muy Kisra ga ca Faris ak Kaysar ca Rome. Ñu ne kii li muy wax ay mébét rek lay wax, du mos a am. Yàlla nag ne déet, yéen nag li ngeen foog amul, ndax nguur yàllaa ko moom. Xul waxal ne allahuma yow buur, maalikal mulki yaa moom nguur, tuutil mulka da ngay jox nguur man tashaaw ka neex na mu la, ku la neex rek nga jox ko nguur. Wa tanzi'ul mulka da ngay foqar ci nguur mim man tashaaw ca kala neex. Kon gis nga ne ba muy joxe nguur tuuti rek la waxoon. Yow mi jàng arab xam nga ne su ma ne la jox naa la, su ma ko soxlawaatee dama naan rek axuzu. Wa xam nga mënoon naa wax nag ne wata axuzul mulk da ngay jël nguur, waaye dafa jël baatab jël sànni ko fële, dem jëli baatab foqar ci wa tanzi'u. Waxut wa taaxuzul mulka, waaye wa tanzi'ul mulka da ngay foqar ci nguur mi man tashaaw ca kala neex. Moo lay xamal ne amut kenn kuy joxe nguur ci sagoom. Buy ñëw ko yàlla dala koy jox, waaye buy dem da koy foqar ci, ndax da nga ci ngadaaru, ndax mbir man moo ni mel. Neex na neex goo xam ne ku ko xas mos do sa xel xalaatut moos nga toog ba mu yàgg rek nga ne xaaral ma delloo ko noonu rek te joxe ko. Moo tax yàlla buy koy jël si daf naan dafa wax ne da koy foqar ci ca ka ko neexee jox ko ka ko neex. Wa tu'izzu da ngay teral man tashaaw da nga teddal man tashaaw kala neex, wa tuzillu da nga toroxal man tashaaw kala neex. Yow yàlla bi yaddi ka nekk na sa loxo dong alxayru yiw.
Sa loxo yiw yëpp ci sa loxo la nekk. Innaka naka yow ala kulli shay'in qadirun, man nga lépp. Tuuliju layla, da ngay tàbbal guddi, da ngay dugal guddi fi nahaari ci bëccëg. Wa tuuliju nahaara, da ngay dugal bëccëg tam fi layli ci guddi. Lan mooy loolu? Firi yi mën naa bëri, waaye firi mi nga xam ne moo ci gën a dëppoo ak jamono te gën ñoo jege mooy Yàlla day jël guddi léeg-léeg dugal ko ci bëccëg. Am na ay heure yoo xam ne bu jotaan guddi lay doon, Yàlla lay neex mu toog ba mu yàgg mu def ko mu bokk ci bëccëg bi. Léeg-léegaan 7 heures moins fekk jant bi sona, da nga toog ba 7 heures passé fekk jant soogut. Kon jël na bëccëg dugal ci guddi, jël guddi itam dugal ci bëccëg. Wa tanzi'ul mulk, dégg nga de, mooy tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli. Wa tuxrijul hayya, da ngay génnee luy dund minal mayyiti, mu bàyyi ko ci lu dee. Ganaar a ngi nii di dund te nen a ngi nii dafa dee, te ganaar gi ci nen bi la bàyyeekoo. Waaye it nag dana génnee lu dee ci lu dund, ndax nen a ngi nii dafa dee, ganaar di dund, mu génnee nen bi ci ganaar gi. Kon Yàlla dana fekk luy dund mu génn ca lu dee, dana fekk lu dee mu génn ca luy dund. Loolu xale yi di caxante nag, ñu yaakaar ne waxi xale la, du waxi xale, waxi mag la nag. Mooy léeg-léeg ñu ne la nen ak ganaar lu ci mag. Léeg-léeg nga dégg xale yi di ko caxante ci seen biir. Defe naa yàggul dara rek am na benn classe bu ma doon jàngale, am ku ma ko fa laaj. Demee ba ma ne ko ganaar moo mag, mu ne ma déet, lu tax nga ne ganaar moo mag? Ganaar googu xanaa bàyyi ko wut cib nen. Ma ne ko ganaar gi Yàlla njëkk a bind moom bàyyi ko wut cib nen. Parce que nit a ngi nii, dañoo wax ne nit ci toq mànn yi la bàyyeekoo. Kon mënoon ngaa wax ne toq mànn yi ak nit ku ci mag. Waaye da lay boo ko toppee ba ca fin ba, nit ka Yàlla njëkk a bind bàyyeekoo wut ci toq mànn yi, ci ban la ko Yàlla defaree. Kon ya aadama moom buñ naan nit ci mànn yi la bàyyeekoo, aadama bokku ci. Kon ganaar ga Yàlla njëkk a bind, buñ naan ganaar ci nen la bàyyeekoo, ganaar googu moom bokku ci. Ma ne ko foofu de boo ko fa yóbboo da nga mën a firi affaire bi. Kon ganaar yi ngay gis nii moom, ganaar goo gis ci nen la bàyyeekoo, nen yi ngay gis, nen boo gis ci ganaar la bàyyeekoo. Waaye ganaar ga Yàlla njëkk a bind, kan moo la wax ne dafa defar nen door ko caa génnee? Kon Yàlla day génnee luy dund ci lu dee, génnee lu dee ci lu dund. Nit a ngi nii kon ci suuf la ko bàyyi, la ko defaree, te suuf day dafa dee. Waaw, kon mooy dafay watar suqu, da nga wërsëgal tam man tashaaw kala neex bi xayri xisaabin, ci lu dul réglé. Yow Yàlla da ngay wërsëgal ku la neex te fekk na sax doo ko réglé. Mooy lan? Am na koo xam ne Yàlla nga koy wërsëgal bi xayri xisaabin, ci lu dul calcul. Mooy jëndee naa nag wi nangam, jaay naa ko, yokk naa ci nangam, fay naa ci droit sangam, dese naa nangam. Xam nga kon wërsëg woowa mborom ma ngay calculer. Te it lenn lu ne xam na fa mu jógee, xam na ne dafa bayoon nangami kali gerte, ba mu ko déqee, ba mu ko jaayee, peese ko, ñi jënd ko kilo nangam, mu jaay ngooñ ma kilo nangam. Xam nga kon lu xaalis ba bëri bëri rek lu ñuy calcul la. Waaye léeg-léeg wërsëg ñëwee noo xam ne doo mën a fexe ba calcul ko, xam mënoo koo calcul. Kooku benn façon wërsëg bi xayri xisaabin la. Yàlla wërsëgal la ci lu dut calcul. Léeg-léeg dana ñëwee noonu. Léeg-léeg aw wërsëg ñëwal la boo loo xam ne doo mën a wax ne mukk sama nangam jama jaayoon, jama jëndoon ba ma ko jaayee ci laa ko amee wala nangam. Yow daal wërsëg wi ñëwal na la te xamoo nu mu ñëwee. Loolu benn la. Waaye am na beneen bi xayri xisaabin nag, mooy am na ñoo xam ne Yàlla da leen di wërsëgal ak la wërsëg way bari bari bari, bu yowmal qiyaamee du la wax ne la lu tax foo ko jëlee ak foo ko dugal. Boobu nag moo gën a neex bi xayri xisaabin. La yonent waxoon noonu nag, ma ne ci ñaari nguur yooyu te mooy Faris ak Rome, loola mujj na am de, ndax jullit ñi dem nañ ba mujj xare nangu Faris, nangu Rome, daal di fa taxawal nguur ak lislaam. Loolu nag bañ ko moyee, gannaaw bu leen Yàlla teraangaalee bañ teg loxo ci réew yi gënoon a mag ci àddina, ay jullit falu fa. Waaye nag ba nit ña moyee Yàlla, Yàlla nattoo leen ñooña nga xam ne ñooy jullit yi leen jiite, ñoom it nag nekk ay nit ñu doy waar. Loolu kat la xadis ba wax, kama takunuuna yuwalla aleykum. Xadis bi dafa wax ne ni ngeen mel yéen, seen jikko yi ni mel, kilifa yi toll noonu rek laa leen di falal.
Su fekkente ne daal baax ngeen jub mel ni ma bëgg, ma tànn leen kilifa yoo xam ne dañuy baax jub mel ni ngeen bëgg rek. Looloo tax Yàlla, yonent Yàlla Muusa dafa laajoon Yàlla ne ko: yow yaa ngi ci asamaan, ñun ñu ngi ci suuf. Loolu yonent Yàlla Muusa moo ko waxoon de, ne ko Yàlla yow yaa ngi ci asamaan, ñun ñu ngi ci suuf. Pourtant moom day ba mu nekkee ci xurwa la ko doon woo, nekkutoon ci asamaan de. Kon loolu waxin la, yaa ngi ci asamaan, ñu ngi ci suuf, loolu waxin la. Léegi naka la ñuy xamee ne gërëm nga ñu ak naka la ñuy xamee ne gërëmoo ñu? Mu ne ko keroog bu ma leen falalee ay njiit yoo xam ne dañoo baax nekk ay tànneef rek, xam leen ne dama leen a gërëm. Waaye keroog bu ma leen meree rek, dama leen di falal ay nit ñu doy waar. Looloo tax Xajaaj Ibnu Yusufa benn buur la woon bu kàccoore, lim rey ci ay nit bari na trop, ñoo xam ne ay jullit lañ sax de, mu àtte leen rey leen. Benn bés nag boroom xam-xam yi takk seen fit nag ne dañ koy wax dëgg, ne ko ragalal Yàlla te nga maandu, melal ni Omar ibnul Xataab, ndax kat yow xam nga ci dara. Jamonoy Omar ibnul Xataab yaa ngi koy fàttaliku, booba fekk na la fi. Lu tax doo mel ni Omar? Nee nañ mu tontu leen ne leen: tabazzaru ata'ammar, tabazzaru ata'ammar, mel leen ni Abu Zarrin. Bu ngeen ko melee rek man it ma mel ni Omar de. Mu ne yéen a ngi bëgg ma mel ni Omar ibnul Xataab te melu leen ni Abu Zarrin. Yéen baadoolo yi ñi topp ci sama gannaaw ñoo ne jubuñ ba pare nag bëgg man mi leen jiite ma jub, loolu mënta nekk. Kon daal yëf yëpp mu ngi rek ci nit ñi nan lañ mel. Moo tax toujours damay wax xale yi ne leen sooy boyal sa furna mu të boy sax nga ne président bi kay moom day font, maire bi kay day font, ministre bi kay day font, furna bu të boy sax nga tudd ko ci. Moo de day ab tabax boo koy tabax ci suuf ngay dalee tabax mu jëm kaw. Am réew daal pour mu développer, ñun ci suuf fi la ñuy dalee di tabax muy yéeg. Président bi du dara lu mooy benn waay kese la, ministre bi du dara lu mooy kenn kuñ tànnee ci suñ biir kese la. Kon niñ mel rek noonu lay mën a mel. Li la koy xamal, kuñ ci fal rek da nga dégg diw lañ fal ministre nangam, diw lañ fal nangam, ah ku koy affaire am baax na. Kon gis nga ne au lieu que xel yi daj ne réew mi baax na, xanaa affaire waaja baax na. Kon xel yi nit ñi yëpp loolu moo ci nekk. Dafa amoon benn buur boo xam ne dafa kàccoore woon lool, mu dajeeg benn wàlli wu jigéen woo xam ne ku Yàlla may la. Buur bi nag dafa napp waa réew mi ba bu génnee ñëpp ay parpari di lox, kenn du ñemee saqat. Benn bés nag ñu dem ca ndaw sa ne ko soxna si, ñun daal buur bi war nga ñu cee dimbale, sonal na waa réew mi de. Mu ne leen bu génnatee rek wax leen ma ko, ma wax ak moom. Ñu toog benn bés rek buur bi génn rek, cortège bi dar ko, riit mi gor, nit ñi daw, ñii di ubbu ci seen néeg yi. Ñi daw dem na ko génn na de, mu génn moom ndaw si. Bi mu jàkkaarloog buur bi rek, buur bi dafa taxaw di parpari lox tiit. Ndaw si xool ko ba mu yàgg ne ko lima, mu ne ko kama. Ndaw si wàññeeku dugg këram, buur bi continué wu yoonam. Gaa yi ñëw ci ndaw si ne ko ah soxna si, yéen moom seen waxtaan wi gàtt na di. Mu ne waaw, waxtaan nañ kay. Bi ma ne ko lima, dama koo laaj lu tax ngay sonal population bi comme nii. Mu fàttali ma la xadis ba yonent bi wax ne kama takunuuna tumallakuuna, ni ngeen mel rek noonu laa leen di falal buur yu mel ni yéen. Mu ne xadis boobu la ma fàttali, moo tax ma wàññeeku dugg sama néeg. Kon gis nga ne lim wax noonu ci ne tabazzaru ata'ammar, mooy bu fekkente ne da nga nekk ci am réew, da nga am noo war a mel. Su boobaa yow dañu ci xamee ne yow bu fekkoon yaa nekk ci kanamit noonu ngay mel, waaye ni nga mel nii boo nekkee ci kanamit kat day yokku de. Kon kenn ku nekk na muy xalaatee rek. Su fekkee nag njiit li dafa jub, réew ma dafay naat. Dafa am benn buur Kisra, dafa mos di tukki di rëbbi rek comme ni ko buur yi doon defee, borom bu benn tool. Mu daldi jàdd ne borom ki ci tool bi jox ma foofu benn pomme waaye ma lekk ko. Waa ji jox ko benn pomme, bi mu ko lekkee affaire bi neex lool. Mu ne ah tool bi de boo sàggane dama koy far jël rek ci dooley nguur ki kat pommam ji dafa neex di. Daal ne ko dolli ma beneen pomme foofu waaye. Waa ji dagg beneen pomme jox ko, mu mos ko mu wex xat. Mu ne ko déet, xanaa du ci biir tool bi nga ko daggee? Mu ne ko ci même garab gi kay laa ko daggee. Mu ne ko déet, lu tax bële neex te bii naqari? Mu ne ko ah moom booba xamut sax ki muy waxat kan la di. Mu ne ko man naa am buur bi dafa yéene lu bon rek moo tax. Affaire yi kan meññeet yi sax loolu da ciy feeñ de.
Moom it waxu ko nag ne ko man maay buur bi, waaye mu ne ko waa léegi may ma beneen pom ma xool. Daal di def ci xelam ne bu ma paree moom tool bi du ma ko jël. Ba mu daggee jox ko beneen rek mu neex, mu ne ko déet, bii ci genn garab gi nga ko jëlee. Mu ne ko moom it de ci genn garab gi la jógee. Mu ne ko déet, moom dafa neex. Mu ne ko mën naa am buur bi dafa soppi yéene. Keroog la ne nag alali baadolo dootu ko laalati. Ndekam kon buur bi yéeneem rek day feeñ ba ci meññet yi, kon moom dootu laalati alali baadolo. Kon loolu mooy ni mu wax ne day jox nguur ka ko neex, di ko soppee ci nam ko neexee. Laa yattaxisi, bu mu jàpp mukk nag, almuminuuna jullit ñi, alkaafirina yéefari, awliyaa di leen def ay xarit, min doonil muminina bàyyi fa jullit ñi. Jullit waruta jël yéefar def ko xarit romb jullit ñi, nga xam ne daal lépp luy secret. Waxuñu ne jullit du xaritoo ak kudul jullit, waaye xaritoo goo xamante ne moom la ñuy tuddee bitaana, nga xam ne lépp looy nëbbu moom rek rek nga koy wax, lépp lu kenn du xam ci yow moom dana la ko xamal, loolu la ñuy aaye. Jullit ay secret na ko jullit ña xam, waaye ku dul jullit bu mu ko siiwalal. Wa man yafal zalika, ku ci def loolu, fa laysa min Allahi fi shay'in, an nekkatut séqatut ak Yàlla dara dara, illa an tattaqu, lu dul ngeen moytandiku, minum ci ñoom, tuqaatan ak moytandiku nag. Buñ demee ba yéefari ñoo teg tànk, ñoo am doole, ñoo yore kàddu, fexe ba jaxasoo ak ñoom, xam fa nga yem ci ñoom it nag bu boobaa. Moo tax ñu ne soo demee bay jaxasoo ak ñoom itam kat, na yëf yi yem ci làmmiñ ak jëflante zaahir, waaye ca biir moom ak lu mbir mi métti métti bul fa àgg ak ñoom de. Wa yuxaddirkumullahu, Yàlla ngi leen di moytandikuloo, nafsahu boppam. Wa ilallaahi, jëm na ci Yàlla, almasiru mujjuwaay ba. Mooy na ngeen moytu Yàlla it nag, ndax kat ku laabiir la waaye ku am doole la de, kon mat naa moytu. Dégg nga, Yàllaa ngi naan na ngeen ma moytu, te taxut ñu ragal ko. Te nga xool doomu aadama ak nim néewee doole, te jiit ji gën a tuuti rek mënu koo toléré, bu ko jiit ji fettee muy bëgg a dee. Te kooku senn si njaam la rek ci jaam yi nga xamante ne Yàllaa leen yebal. Naka lay ragalee nag jaan jooju? Naka lay ragalee jiit jooju ba pare te du ragal ki bind jiit ji ak jaan ji? Qul, waxal ne in tuxfoo, su fekkee da ngeen di nëbbu, maa fi sudurikum, li nekk ci seen xol yi, aw tubduhu, wala ngeen feeñal ko, du tere yaalamuhu llaahu, Yàlla moom xam na ko. Loo nëbb ak loo feeñal yépp xam na ko. Wa yaalamu, dana mu xam moom Yàlla, maa fi samaawaati, li nekk ci asamaan yi, wa maa fi l ardi, ak li nekk ci suuf si. Wallaahu, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci mépp mbir. Yawma tajidu, bés ba dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lam jëfoon, min xayrin, ciw yiw, muxdaran, muy luñ teewal. Wa maa amilat, lam jëfoon, min suu'in, ci lu bon, dana ko fekk ma nga teew. Tawaddu, dana ngéeju sax bu boobaa ne law anna baynaha, nekk doonte nekkoon na digganteem, wa baynahu, ak jëf ju bon ja, amadan baidan, distance bu soree sori. Bu yawmal qiyaamee kenn ku nekk la nga jëfoon nee na da nga ko fay fekk. Su dee lu bon nag, da nga doon def ngéej ngeen sorewante, sorewante gu jéggi dayo. Comme nam ko waxee ci beneen laaje, yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Xaritam bu bon boobu daf naan ko yàllante woon sama digganteeg yow ni penkook sowu, ni ñu sorewante, ñu sorewante ko maag yow. Wa yuxadirukumullahu nafsahu, Yàlla ngi leen di moytandikuloo boppam de, ànd ak li muy raglu raglu nag. Wallaahu, Yàlla, raufun, ku ñeewante la, bil ibaadi, ci jaam yi. Ñàng na, am na doole, waaye ku bëri yërmande la. Qul, waxal ne in kuntum, dem nekk ngeen, tuhibbuuna Allah, di bëgg Yàlla, fattabi'uuni, topp leen ma, yuhbibkumullahu, kon Yàlla bëgg leen. Bu fekkee ne daal ak bëgg Yàlla dëggu na, la ji tegtal ba rek mooy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, boo ne bëgg naa Yàlla, yenu na maanaa. Waaye koo xam ne dafa ne bëgg na Yàlla te topput yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu ay wax la rek de. Waykatab Sufiyanke nee na, Sufiyanke ba nee na woon: law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Su fekkoon ne mbëggeel gi ngay oote ci Yàlla dëgg la, konoon da nga ko topp, ndax kat aji bëgg day topp kam bëgg. Kon nee na su fekkente ne dëgg na leen bëgg ngeen ma, bëgg ngeen Yàlla, kon topp leen ma, Yàlla dana leen bëgg, wa yaxfir lakum, te dana leen jéggal it nag, zunubakum, seeni bàkkaar. Wallaahu, Yàlla, gafurun, ku bëri njéggal la, rahimun, ku bëri yërmande la. Kon toppe wax na ñi nga xamante ne dañuy topp, mu ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy musle. Ñeneen ñi gis ñi toppe ci alquran ñépp, Lañ topp fa mujj baaxut. Qaabil fa tawaat lahu nafsuhu, bam toppee bakkanam ba rey mbokk ma, ci réccu la mujj. Balaam Ibnu Baawara wa tabaa hawaahu fa masaluhu ka masalil kalb, bam toppee bakkanam moom itam fa mujj baaxut. Ittabarra alladina tabau min alladina tubiu min alladina tabau, ña toppante woon ci àdduna di jaamuwante fa mujj baaxut. Wa tabau amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashidin, ña toppoon Firawna ñoom it fañ mujj baaxut. Wa tabaa shahawaat fa sawfa yalqawna gayyan, ña toppoon seen bànneexi bakkanit fa mujj baaxut. Naka noonu itam ña toppoon Iblis fañ mujjoon baaxut de. Toppe gi daal yiñ jàng ci alquran bi ci am njëriñ mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la wax ne bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, Yàlla dana leen bëgg. Kon loolu mooy topp xeeti toppe yi. Xul waxal ne atiu laa, topp leen Yàlla, war rasula, te topp yonent. Yàlla ni nga koy toppee mooy da nga koy jaamu, yonent ni nga koy toppee mooy da ngay roy ci ay jëfam. Fa in tawallaw, buñ dëddoo, fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du fay, alkaafirina, yéefar yi. Inna Allaha, naka Yàlla, bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci xissa yi, mu ngi ñëw ci xisaab alu Imran, muy Imran mi nga xam ne mooy bàyyi Mariama, Mariama mi nga xam ne mooy yaayu Isa. Wax naa la ne laay saar wi départ bi ba ngay am lu mat daanaka 80 aaya, lépp ci délégation boobu jóge woon Najraan ñëwaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la wàcc. Mu ngi leen di nettali fii naka la Mariama juddoo, naka la Isa juddoo. Nee na Yàlla, inna Allah, naka Yàlla, istafa, tànn na no Aadama wa Nuuxan ak Nuux, wa ala Ibrahima ak ñooñ Ibrahim, wa ala Imran ak ñooñ Imran, alal aalamina, ci seen bindee fi jamono. Ñooñu la Yàlla tànn ci seeni jamono. Durriyatan, ñi ay sët yoo xam ne baaduha, ñenn ña, min baadin, ci ñeneen ña lañ bàyyeekoo. Noonu lañ jurantee, ñu baax ñi ñoo jur ñu baax ñi, ñu bon ñi ñooy jur ñu bon ñi. Loolu mooy qaayida. Léeg-léeg nag lu safaanoog loolu am. Wallahu, Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Id qaala, ba waxee, id qaalat, ba waxee, imraatu Imrana, soxna si Imran, te mu ngi tudd Xannata bint Faquda, moo doon jabari ku ñuy wax Imran. Bokkut ak nag Imran mi nga xam ne mooy bàyyi Moussa, Moussa Ibnu Imran. Diggante bi sorewante na lool, tur yi rek ñoo dëppoo, waaye du mel ne Imran mi de. Ñu ne bés dafa toog, dafa yéex a am doom lool nag. Bés mu toog gis picc muy xool doom ji, mu koy xool ba mu yàgg rek mu ñee ko ne ah waaye doom xam naa ne neex na, ni ma gisee picc mi ak ni muy xoolee doomam ji nii, xam naa ne doom daal xaw ma nu mu mel, waaye lu war a neex lay doon. Waaye daal Yàlla soo ma mayoon doom man ba ma am jëmmi doom ji rek, loolu doy na ma ci. Li ci des moom dama la koy jox rek mu farewoo di la jaamu rek, man ma bu ko defee man ma pare ci. Loola kat moo ko may doom. Moo tax mu ne rabbi, yow borom sama, inni man nazartu laka, nisaral naa la, maa fi batni, li nekk ci sama biir bi, muharraran, muy lu sell ñeel la, wala nga ne muharraran, muy luñ goreel ci lépp luy bëgg-bëggi àddina. Fa taqabbal minni, Yàlla nag ma ko nangul. Innaka, naka yow, anta samiu, yaay aji dégg, al alimu, yaay aji xam. Fa lamma wadaatha, bam ko wasinee moom Xannata, qaalat, booba la nag wax ne inni man rabbi, yow borom sama, inni man wadaatuha, wasin naa ko, unsa, muy jigéen. Wallahu aalamu bi ma wadaat, Yàlla xam na la mu wasin di. Loolu nag jumla i'tiraadiya la, Yàlla moo dugal wax jooju ci diggante bi. Walaysa zakaru, déet góor, kal unsa, di mel ni jigéen nag. Góor ak jigéen duñ benn. Te man ba may wax ne su ma amee doom dama la koy baxee, man damaa jàppoon ne góor la, man loolu laa defoon ci sama xel. Dëgg la, am naa doom jigéen la, te jigéen nag dem ca jàkka ja nekk fa farewo fa ba abadan, loolu est-ce que jigéen dana ko man? Walaysa zakaru kal unsa de. Xëy na buñ toogee ba jamono nag am ay nit yu ñuy indil ay xalaat yoo xam ne xëy na ñoom seen réalité réew la wala seen ngëm-ngëm la, nañu góor ak jigéen ñoo yem. Ah yow jullit bi de, alquran de fa moom li mu wax fii mooy walaysa zakaru kal unsa, góor ak jigéen yemuñ. Léegi nag yow yaay tànn ba xam est-ce que li alquran wax nii yow moom nga gëm wala lu la keneen di wax loola ngay gëm. Walaysa zakaru kal unsa, xel nangu wut góor ak jigéen yem, aada nanguwu ko, réalité sax bañ na ko, mënuñoo yem. Góor góor la, jigéen jigéen la. Xam nga erreur bi fan la nekk? Islam moom dafa jàpput ne mbir mi affaire yu yemoo la ak yemale, déedéet. Moom dafa jàpp ne Ab équipe la boo xam ne kenn ku ne dafa am loo man, ñu sant la ko ne la demal def ko. Waaye du affaire yemalante gënalante yooyu. Góor dafa am rôle boo xam ne moo koy joué, jigéen am rôle bu muy joué, tout court mu jeex. Mais nekk ko fi ñaan dañoo war a yemoo wala dañoo war a nangam ak nangam. Ba Yàlla bindee daal kii mu def ko muy góor, kii mu def ko muy jigéen, daf leen a xamal ne léegi nag société bi yéen a ko bokk, kenn ku ne defal li nga war a def, tout court société bi dox. Waaye bu fekkee ne dañu ne góor mooy mook jigéen benn lañ, lu góor def jigéen da koo war a def, ba àddina tukki jigéen dana def lu góor dul def, góor dana def lu jigéen dul def. Émancipation bi ñuy wax, parité bi ñuy wax, loo wax wax parité, yëf yi du métti métti ba góor ëmb ba góor nàmpal du mos a am. Moo lay xamal ne Yàlla ci boppam moo bind ñaar yoo xam ne benn bu nekk dafa am rôle bu mu ko jox. Waxoon naa leen sax ca yooye jamono ba ñuy wax affaire parité, waxoon naa ca la ma gëmoon man. Nee naa leen maandu xadi mooy départ bi rek. Parité mooy ñàkk a maandu. Ñàkk a maandu mooy lan? Léegi da nga ne damaa soxla fii ci benn structure, dañ fee war a tànn 100 nit yoo xamante ne dañ leen di fal. Nga ne nag bu boobaa kon maandu te mooy na doon 50 góor ak 50 jigéen. Ma ne foofu la maandu xa di dalee nag, parce que mënoo xa fexe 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 ba sa 50 góor yooyu du am benn jigéen bu ne ci bitti boo xam ne am na kenn ci góor ñooñu jigéen je moo ko dàq lim nekkee nii. Waaye nag comme limab góor ñi mat na, mënatoo koo yokk. Dana am jigéen joo xam ne la tax nga jël ko, wóor na la ne lii nga koy jox am na góor gu ko dàq fuuf, waaye nag kooka góor la moo tax. Foofu la maandoo di dalee. Mbir daal ka ko mën nañ ko ko jox, moo xam góor la moo xam jigéen, tout court mu jeex. Waaye nag naan dañoo war a am 50 góor fii, am 50 jigéen fii, su boobaa da nga jël góor goo xam ne am na jigéen ju ko dàq liggéey bi, da nga jël jigéen joo xam ne am na góor gu ko dàq liggéey bi. Kon affaire parité mooy la na Yàlla tëralee ne wala sa zakaru kal unsa, ñoom ñi ne góor ak jigéen benn la, góor ak jigéen ñoo yemoo. Te mbir mi du mbiram yemoo. Islam moom yemale baat la boo xam ne depuis la Révolution française bu 1789, baat boobu dafa takk ci seen làmmiñ yi ñoom, bañ exporté ko ba yot ñu ko ñun sax, ba ñun sax ñu koy waxee foo wax ñu naan égalité égalité. Te islam moom mbiram légalité islam waxu ci moom, islam moom waxut waxu yemale. Léeg-léeg nga dégg sax kuy wax ci diine def erreur bu mag, surtout jigéen ñi, da ngay dégg ñu naan l'islam aayewut nga takk ba am ñetti jabar ba ñeent, l'islam aayewu ko, waaye na nga leen yemale. Loolu amut ci diine moom, yemale moom amu ci. Baatab yemale moom amut ci alquran, baatab yemale nekkut ci hadis, yemale amu ci baatab maandu. Te baatab maandu ak yemale duñ benn de. Yemale mooy boo amee 10 nga jox kii juróom, jox kii juróom, loolu mooy yemale. Maandu nag mooy kenn ku ne lam war a am nga jox ko ko. Te pourtant soo yemale woon sa kër tas. Boo demoon di jënd dàll, ñetti jabar nga am wala ñeent, nga dem rek ne yëpp 9,5 yëpp laay jënd. Ku sa bos ëpp sa affaire la parce que man dama yemale. Ku sa bos jotu sa affaire la parce que man dama yemale. Boo jëndalee kii 11, jëndal kii 9,5 rek yemalee too. Bu fekkee kii mètre ak demi moo koy jot, kii 2 mètre moo koy jot, nga ne nag man mètre ak demi rek laay xotti parce que dama yemale, kër ga day tas de. Kon yemale du doxalinu lislaam. Islam doxalinam mooy maandu, te maandu moo gën a xóot yemale. Ndax maandu mooy kenn ku ne la nga soxla ñi jox la ko, la nga soxlawut te keneen soxla ko ñi jox ko ko, tout court mu jeex. Kon loolu la wax ne walaysa zakkaru kal unsa, góor ak jigéen yemuñu. Wa inni man sammaytu Maryama, tuddee naa ko Maryama. Ñu ne ca bés booba kat la ko ko tuddee de, ba mu juddoo noona. Looloo tax borom xam-xam yi ñu ne nit mën naa judd ci même bés bi, ñu tudd ko ci même bés bi. Su fekkee da ngaa am doom te yow séentu nga ne fii ak 7 fan mënoo am xar mi ngay rey, su la neexee keroog keroog nga koy tudd. Am na ñu bëri ci saxaaba yi ñoo xam ne keroog bañ juddoo keroog lañ leen tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji ñu doon wax Ibrahim ci guddi gi la juddu. Bi mu jullee fajar ba sëlmal la ne am na sama soxna am na doom biig, tuddee naa ko sama baay Ibrahima. Moom ci même guddi gi ci la ko tudd. Xuseynu doomu Seydina Ali ba mu juddoo lañ ko jël indil ko maamam. Ba mu ñëwee Seydina Ali jox ko ko ne ko kii mooy doomi Faatimatu ji, mu téye ko di wax ba mu yàgg am lu muy def jox ko benn waay, ñi yaakaar ne pare na ci ñi delloo ji ko. Ba mu pare na ane xale ba, ñu ne ko ah yóbbu nañ ko di, dañoo yaakaaroon ne pare nga ci di. Mu ne waaw moom sax nu mu tudd?
Baayam ne ko xarb la tudd, mu ne ko déedéet, loolu kenn du ko tuddee nit. Xam nga xarb mooy xeex, te arab yi dañ ko daan tuddee seen doom yi. Mu ne ko loolu kenn du ko tuddee nit. Comme amoon nga Xasan, kii nag mooy ku ndaw ki, na nga ko tuddee Xuseynu, mooy Xasan su ndaw, Asan mu ndaw. Kon gis nga ñooñu ci même jour bi lañ leen tudd. Kon am doom ci bés bi, tudd ko ci bés bi, lu tege ci diine la. Suñ demee nag ba ne dañuy def sunna, kon dañuy xaar ba bés bi del si ñu rey li ñuy rey. Léeg-léeg sunna sa la ñuy dàkk ba far def biddaa boo xam ne sunna sax day mujj dee. Téere yëpp liñ wax mooy soo amee gàtt bi na nga ko rendi daxwatan ca yoor yoor. Waaye da ngay gis ngénte loo xam ne danañ toog ba une heure ñu ne tuddaguñ, parce que dafa am ay warugar yu ñuy laajte. Kon moom daanaka bawoon sunna si moo tane di sunna sa rey nga ko yàgg na, yaa ngi ci leneen léegi. Wa inni man u'izuha, maa ngi koy muslu bi ka ci yow, wa durriyata ak i doomam, mina shaytaani rajim, ci saytaane sa de suñ dàq. Maa ngi muslu Yàlla saytaane ba bu mu ko laal. Looloo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne na képp ku judd rek saytaane okk na la nga jooy ba mu des Isa ak yaayam, muy Mariama ak doomam ja Isa. Ñoom ñaar rek mooy ñoo xam ne juddu nañ ci àddina te saytaane okku leen. Fa taqabbala, nangul ko, rabbuha, boroomam, bi qabulin xasanin, ci nangu gu rafet. Wa anbata, mu saxal ko, nabatan xasanan, muy gàncax gu rafet, te mooy ku yaru ci yaru bu ba yaruwaay bu baax. Wa kafala Zakariya, Zakariya yar ko. Zakariya nag moo doon jëkkëri tàntaam, soxna si nga xam ne moo yaay Mariama ñoo bokk ndey ak baay, moom la Zakariya doon denc. Waaye itam Zakariya taalibe baayu Imra, baayu Mariama moomu loon, maanaam Mariama di Imran moo leen doon jàngal ñoom. Léegi nag ba yaay Mariama Hannata ba mu indee Mariama ne da leen koy jox, loolaa tax ñu njëkkalante ko nag. Kenn ku ne ne maa koy yar parce que sëriñ bi teraanga ji ma defal daal, li ma yaakaar ne war naa ko ko mën a fayee rek mooy ñu jox ma doomam ma jàngalal ko sama bopp. Loolu rek moo taxoon ñu ko doon xëccoo ba ñu mujj àtte leen. Dana ñëw léegi. Kullama daxala, saabu duggee, alayha, ci moom Zakariya, almihraba, jàkka ja, wala nga ne almihraba, saal ba. Mihrab lam doon firi bu njëkk mooy palaasu jaamukaayu Yàlla. Ci lislaam nag bu ñu waxee mihrab mooy fi imaam di taxaw di julli. Wajada, fekk na, inda fa moom Maryama, risqan, aw wërsëg. Qaala, su ko defee mu ne ko: yaa Maryamu, yow Maryama, anna laki haza, foo war a jëlee lii? Man maa la fi indi, maay sa njaatige, yore woo ab xaalis, demoo marché, te ma ñëw fekk la ngay lekk ay ñam, ñam yoo xam ne nag du ñam yu war a ñor heure bii. Meññet yi ñor ci heure boobu duwut meññet yooyu la fekk muy lekk. Daf koo fekk muy lekk meññet yoo xam ne warta ñor heure boobu. Mu ne ko nag lii foo ko jëlee? Qaalat, Maryama ne ko, te boobu mu ngi nekk xale bu tuuti, ne ko nag huwa moom min indillaahi, fa Yàlla la bàyyeekoo. Inna Allaha, naka Yàlla, yarzuqu, dana wërsëgal, man yashaaw, ka neex na mu ko, bi xayri xisaabin, ci lu dul réglé de. Mu ne loolu kat Yàlla teraangaale na ko Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam de dafa yore woon benn morso lekk ñam boo xamante ne ak mburu. Maanaam bés mu ñëw fekk yonent bi, ba mu seetloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiif na lool, ba xiif bi sax loolu choqué na ko. Mu daal di jël loola daal di ko teg ci kanamam moom bool boobu bu def mburu mi ak yàpp wi. Bi ko bàyyam laajee daf ne ko huwa min indillahi, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri xisaabin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nag kontaan ca loola lool. Hunaalika, foofee, daa la ñaan Zakariya rabbahu, boroomam. Moom it dafa dégg Yàlla di, parce que comme gis na ne Yàllaa ngi mayee lu tumurankee nii, kon soxlaam si lum mën a doon Yàlla mën na koo mayee de. Moom it mu ñaan doom, comme moom amutoon doom. Qaala, mu ne ko rabbi, borom sama, habli, may ma, min ladunka, tukkee fi yow, zurriyatan tayyibatan, sët yu teey, muy wa doom ju baax. Innaka, naka yow, samiu du'a, aji dégg ji ñaan nga. Fa naadatu, woo ko, almalaikatu, malaaka yi, wowoo fekk moom qaa'imun, ma nga taxaw, yu solli, di julli, fil mihraabi, ca jàkka ja. Fam taxaw di julli la ko malaaka yi woo ne ko inna anna laa, naka Yàlla, yubashiruka, mu ngi lay bégal, bi Yaxya, ci doom ji tudd Yaxya, musaddiqan, muy dëggal bi, muy ku ñu dëggal, bi kalimatin, ci baat, mi na laay, bu tukkee fa Yàlla, wa sayyidan, ab sang lay doon itam, wa xasuuran, ku set ci jigéen lay doon, wa nabiyan, ab yonent lay doon, te it mina saalihiina, ci ñu baax ñi lay bokk. Qaala Zakariya ne rabbi, yow borom sama, anna yakunu lii gulaamun, fan lay jëlee doom, wa qad balaganil kibaru, te ak mage jot na ma, wa imraati aaqirun, te sama jigéen dafa jaasir, sama jabar dafa jaasir, tey am na 98 at. Qaala, Yàlla ne ko kadalika, naka noonu nag, Allahu, Yàlla, yafaalu, dana def, maa yashaawu, lu ko neex. Qaala, mu ne rabbi, yow borom sama, Ij'al li aayatan, defal ma mandarga moo xam ne danaa ci xame ne sama soxna dafa ëmb. Qaala, mu ne ko aayatu ko sa mandarga, allah tukallima naasa, mooy nga ñàkk a wax ak nit ñi, salaasata ayyaamin, 3 fan yoo xam ne da ngay mel ni ku muuma, doo wax ak dara, illaa ramzan, lu da ngay junj rek. Wadkur rabbaka, na nga tudd sa borom, kasiran, lu bëri, wa sabbih, na nga ko sabal, bil ashi, ci ngoon, wal ibkaari, ak ci xëy. Wa fàttalikul id qaalat, ba waxee, al malaikatu, malaaka yi ne ko yaa Maryamu, inna Allah, naka Yàlla, stafaaki, tànn na la, wa taharaki, mu laabal la, wastafaaki, mu tànn la min nisaa ala nisaa'il aalamiina, ci jigéeni jamono, jigéeni bindeef yépp tànn na la ci. Yaa Maryamu, yow Maryam, uqnuti li rabbiki, na nga dellu topp sa borom, wasjudi, na nga sujjóot, warka'i, na nga rukkoo, maa raakiina, ànd ak way rukkoo yi. Daalika, loolu, min anbaa'il xaybi, bokk na ci xibaar yi fàddu yoo xam ne nuuxiihi ilayka, dañ la koy wax yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa kunta, nekkuloo woon, ladayhim, fa ñoom, id yulquuna aqlaamahum, ba ñuy sànni seen bindukaay ya, naan ayyuhum, ana kan ci ñoom, yakfulu Maryama, mooy yar Maryama. Wa maa kunta ladayhim, nekkuloo woon fa ñoom, id yaxtasimuuna, ba ñuy xëccoo ma naan maa koy yar, kenn ku ne ne maa koy yar. Bañ ne leen da ngeen di dem ca dex ga, kenn ku ne jël xalimbaam sànni ko ci dex gi rek, ku ci xalimbaam taxaw rek kooka moo gañe. Bañ demee bañ sànni seen xalimba yëpp daanu, xalimba Zakariya taxaw, ñu ne kon Zakariya mooy yar Maryama. Id qaalat il malaikatu, ba malaaka yi waxee, yaa Maryamu, ne ko inna Allah, naka Yàlla, yubashiruki, mu ngi lay bégal, bi kalimatin, ci baat, minu, bu tukkee fa moom, ismuhu, turam, almasihu, masih la, Isa bnu Maryama, wajihan, muy ku am daraja, fi dunya, ci àddina, wal axirati, bu àllaaxira it ku fa am daraja lay doon. Wa min al muqarrabina, te bokk na ci ñi jege Yàlla de. Wa yukallimu naasa, dana wax ak nit ñi sax, fil mahdi, bu nekkee ci laltaayi gone, fa mu juddoo, bés bi mu juddoo dana wax. Wa këlan, bu demee ba nekk dori, mooy li saalum saalum dox ni njigir. Mais wa min saalihiina, te it dana bokk ci way baax yi. Qaalat, wax ne rabbi, yow borom sama, anaa yakunu lii waladun, fan laay war a jëlee doom, walam yamsasni basharun, te amut benn mbindeef boo xam ne takk na ma sëy ak man. Qaala, Yàlla ne ko kadaliki, noonu nag, Allahu, Yàlla, yaxluqu, day bind, maa yashaaw, la ko neex. Ida qada amran, bu dogalee mbir, innama yaqulu lahu, danaan ko kun, amal rek, fa yakunu, loola daal di am. Wa yuallimuhu alkitaaba, dana ko jàngal téere muy mbind, wal xikmata, dana ko jàngal beneen xam-xamu baatin, wa tawraata, dana ko jàngal tawraat, wal injiila, ak linjiil. Wa rasulan, da koy def yonent, ila bani Israil, mu jëm ca banu Israil. Ba mu ñëwee moom Isa nag, mu waar leen ne leen anni man qad jiitukum, ñëwal naa leen, bi ayatin, ci kéemtaan, min rabbikum, ci seen borom. Inni man axluqu lakum, dama leen di defaral, dama leen di tabaxal, mina tiini, ci ban bi, ka hay'ati tayri, lu mel ni picc, fa anfuxu fii, su ma ci ëffee rek, fa yakunu, day mujj nekk, taa'iran, di picc, bi isnillaahi, ci ndigalal Yàlla. Damay tabax ci ban bi lu mel ni am picc, bu ma ko defaree ba mu jekk mel ni ab istati, su ma ko ëffee rek mu daal di commencé naaw, waaye loolu nag ci ndigalal Yàlla la. Wa ubri'ul akmaha, damay wéral ñi nga xam ne dañoo silmaxa te judduwaale ko, moom la ñuy wax gumba taraas, nga xam dañ koo judduwaale. Te ñuy faj yëpp kat, koo xam ne silmaxa da koo dab, kooku lañ daan faj, waaye koo xamante ne moom da koo judduwaale daawuñ ko faj. Wal abrasa, naka noonu itam ñi yore feebaru siti, nga xam ne buñ wéraa nit, buñ wéree day des ci seen yaram yi, man mën naa koo faj. Wa uhyil mawta, damay dekkal lu dee, bi isnillahi, waaye ci ndigalal Yàlla laa koy defee. Wa unabbiukum, danaa leen xibaare, bi maa taakuluuna, ci li ngeen di lekk, wa maa tadaxiruuna fi buyutikum, ak li ngeen di denc ci seen néeg yi. Boo lekkee, boo ñëwee sax ma ne la yow nangam nga añee, sa néeg yaa nga fa denc, sa boo demee barab sangam denc nga fa nangam ak nangam. Inna fi daalika, naka nekk na ca loolu la, aayatan, kéemaan, in kuntum lakum, ñee leen, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm. Wa musaddiqan, ñëw naa it ngir dëggal, li maa bayna yadayya, la ca sama kanam, mina tawraati, ci tawraat, wali uxilla lakum, ak it ngir ma daganalal leen, baad allazi, leen ni li nga xam ne xurrima aleykum, dañ leen koo xaraamalaloon, ne leen bu leen ko lekk, ma xamal leen ne leen dara nekku ci, man ngeen koo lekk. Wa jitukum, ñëwal naa leen, bi ayatin, ci kéemtaan, min rabbikum, ci seen borom. Fattaqullah, kon nag ragal leen Yàlla, wa atiuni, ngeen topp ma. Inna Allah, naka Yàlla, rabbi, mooy sama borom, wa rabbukum, mooy seen borom, faabuduhu, jaamu leen ko. Haada, lii day, siraatun, aw yoon la, mustaqimun, wara aji jub. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Lu ñu ci wax ci xata, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Lu ñu ci wax ci tiyaab, Yàlla na Yàlla boole ñu ko bidal. Kon ñu ngi leen di tàgg foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Ñuy gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, di ci Baye Wilane TV, ba Baye Lamine Cissé ak Baye Toog fële ci Kaffrine FM 88.5, Babacar Cissé, seen mbokkam taalibe Mouhamad Hamadi Thiam moo leen di tàggu ba suba ak jàmm.